Bismillahi rahmaani rahim. Barakat Cheikhul Xadim. Ci kilifteefu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ci njiital Sëriñ Ahmadul Muxtaar mi xalifab Cheikh Mouhamadul Moustapha, ak jëwriñu kër gi Sëriñ Cheikh Mbacke Madina ak Sëriñ Moustapha Mbacke xalifa Cheikh Mouhamadul Lamine. Ci teewaayu Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Mbacke Madina, Sëriñ Cheikh Gaynde ak Sëriñ Cheikh Mbacke Aliou moom Cheikh Sëriñ Aliou Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ci teewaayu Sëriñ Cheikh Coro moom Sëriñ Cheikh Coro moom Cheikh Mouhamadul Lamine ak Sëriñ Ousmane Mbacke Gaynde Fatma. Ci teewaayu Sëriñ Hassan Gaynde Fatma ak Sëriñ Baara moom Sëriñ Mahmoudan. Ci teewaayu Sëriñ Abo Mbacke soxna Bintu ak Sëriñ Xaadim Mbacke moom Sëriñ Sidil Muxtaar ak mboolem njabootuk Daaru Xuddos gépp ak talibe yi. Noo ngi fii tey ci Daarul Xuddos ci kanamu kilifa gu mag gi di Sëriñ Ahmadul Muxtaar. Bu ñu fi toogee nag, xelum nit ñëpp danañ dellu ci bis boo xamante ni nii kenn fàttewu ko, muy 20 guddi ci aw tamxarit, di bis bi nga xamante ni nii ci la Cheikh Mouhamadul Moustapha jëlee woon sunu yaakaar Sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba, andi ko ci dëkk bii nga xamante ni moo ko gënal ci pàkki suuf yi. Bis boobu nag Cheikh Mouhamadul Moustapha waxoon ni juboo na ak boroomam ci képp ko fi fanaan sunu borom jéggal la say bàkkaar. Bis boobu la Cheikh Mouhamadul Moustapha waxoon ni yitte ju jar bañ a fanaan si Tuubaa guddi 20 Muharram sunu borom sàkku ko. Bis boobu la waxoon ni mbooleem ñi nga xamante ni nii ñu baax lañ ci diggante kaw ak suuf te gunge woon Cheikhul Khadim, saa yu bis boobee delsee danañ ñëw fii fanaan fi ak moom. Bis boobu la waxoon ni képp ko fi fanaan ak ñoom mbaa nga riisoo fi ak ñoom sunu borom dana la jéggal say bàkkaar. Bis boobu moo jub siwaat Sëriñ Ahmadul Muxtaar jëlee ndigal ci ki fi nekkal Cheikhul Khadim di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñu bëgg a jox kàddu gi sëriñ bi mu jottali ay kàddoom. Waaye ñu xam ni ci biir réew mi ak bitim réew mi fépp lañ koy taxawee. Ca Côte d'Ivoire bokki taalibe ya fa nekk yëpp àndandoo nañ ci njiital sëriñ Cheikh Mariama di ko taxawee foofu. Ca Mali itam bokki taalibe ya fa nekk yëpp ci njiital taalibe Daaru Xuddos yi ak sëriñ Maam Balla Mbàkke ñoo nga fa di ko taxawee. Italie itam ak ni contexte bi demee tax na taalibe yi ñoo ngi koy taxawee kenn ku nekk ca barab yam nekk. Waaye sëriñ bi joxe ndigal itam ci mboolem diaspora bi, muy daayira yi aju ci kiir kër gi, ñu lëkkale seen bopp mu doon benn. Ñu wax ni seen bisub siyaar ajjuma ji nga xamante ne ni moo sës ci màggal gi bu delsee lañ koy def, waaye bëgg nañ ñu defandoo ko benn yoon, àndandoo di yëkkateendoo di tegandoo. Bu ko defee màggal gi samedi lay doon 28 ci weeru août, di fukki guddi fukki fan fukki guddi 19 di 20 guddi ci muharram. Bu ko defee ñu jox kàddu gi sëriñ bi, su noppee ñu jox sëriñ Cheikh Thioro mu wax ci turu njaboot gi ñëpp. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Ma ngi nuyu mbokk yi fi daje, di yëgalit ñi teew te duñu gis leen wax li waral daje bii tey, mooy màggal gi ñu daan defal sëñ Touba at mu nekk moo jege moom la moo tax ñu daje fi di ko yëgle. Ginnaaw bu ñu tàggoo sëñ Muntaxa Mbakke ba am ci moom digal, moo tax ñu leen ko yëgal tey ne dañu ko def 28 ci weeru Tamxarit, août, 20 ci mois de août. Léegi nag dañu ko màggal, ñu ngi yëgal yëpp ne dañu ko màggal ni ñu ko defee daaw, muy sàmmonte ak yi nga xam ne moom la jàngoro ji di bañ. Muy kuy ñëw di màggal si nag takk seen masque te raxasu, respecté dànnante bi. Loolu mooy tax mucc ci Yàlla dogal mën naa def ku ci jaar Yàlla musal la ci tawat ji, da nga ci musli yow itam ndax doo wàll kenn. Kon nag noo ngi ñaax ñëpp ñu sàmmoonteeg yooyu.
Ñu ko defee Yàlla mën na ci musal. Léegi nag noo ngi yëgal ñëpp, bépp taalibe bu mën a ñëw na nga ñëw, ba ko mënut nga def ko sa kër, jàng Alxuraan, jàng xasida, berndeel ñi nga dëkkal, te ñaanal ki tax ñuy màggal, ñaanal jullit ñëpp, am na yoon murid yëpp, ñaanal jullit ñëpp. Loolu amoon lu bëgg a wax, li ci des suñu Cheikh Thioro dana ko àggale incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam, gërëm ku tedd ki, ñoo ngi jéggalu ci kàddu gi ñu yëkkati ci kanam suñu sang bi di Baye Ahmadou Makhtar. Su xasee yëkkati kàddoom, daanaka jëratul kenn di yëkkati kàddu, waaye ginnaaw ndigal la ñu yëkkati ko ci turu njaboot gi yëpp, ci rawatina Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ni mooy jëwriñam di ko nekkal ci njabootu Cheikh Mouhamadou Amine Bara. Yebal ñu maag sëñ Xaadim mi ñu ñëw ak njaboot gi yëpp teew fi, fas ko yéene ànd ak yow ni nga ko bëggee woote ko. Bis bi nag, ni ko sëriñ bi waxee, dégg ngeen ko, mooy bis bi nga xamante ni ci la ku tedd ki ñibbisi fii, tànn bis boobu ngir dëkkaale ko ak boroomam. Te mooy bis bi nga xam ni moom la ñaanal Yàlla suñu boroom, ni ko maa ngi sàkku ci yow nga defal ma bis bi gën ci samay bis, mooy bis bi nga xam ni ci laa lay ñëw di dëkkaale si yow. Bis boobu kon moo dëgmal si, nekk 29 fan ci weeru tamxarit bi, di 20 guddi ci weeru tamxarit bi, incha allahu, muy dajeeg 28, le 28 août. Sëriñ bi nag di ci woo jullit yépp, rawatina taalibe yi. Dégg ngeen ni mu ko waxee, jamono ji am na lu mu tombeel, mooy tawat ja xew, muy ñëpp xam ko, muy mbas mi, muy sàkku ci ñëpp ñëw, ku ko mën nga ñëw, te kuy ñëw nga sàmmoonteeg ndigal yi nga xam ni mooy tax a mucc ci mbas mi, mooy takk ak masque, takk masque, tey dàndante, tey raxasu. Muy sàkku ci ñëpp itam, fu waay nekk nga màggal ko ci alxuraanul karim ak xasaayiti sëriñ bi ak tudd Yàlla. Xam ngeen Cheikh Moustapha al Karim mi nga xam ni moo jëkke woote màggal gi, dégg ngeen ni ñu ko waxee, mooy ab jullit, waxuma la taalibe, waaye kuy jullit te man ko war ngaa ñëw fii France Touba ngir màggal bis boobu, ndax li ñuy xante woo ñun jullit yi mooy tàggoog ak i bàkkaar. Kon nag koo xam ne da nga fay ñëw, Yàlla musul la ci, jéggal la, tàggal la, tàgg nga tàggoog ak i bàkkaar ba mel ni bis bi nga gane woon àddina. Loolu jar na fu waay nekk nga bàyyi ko ñëw fekk ci bis bi. Kon Cheikh Moustapha di ànd ak sëriñ bi, di woo njabootu sëñ Bara gépp, di leen soññ ak taalibe yi ñu ñëw ànd ko sëriñ bi nañu ko daan defee, ndax bisub ndimbal la, bisub tawféex la, bisub dañ ak i bàkkaar la. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, di rawatina mbokk yi ak xarit yi ak am ni jàmm yi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di leen fàttali bis boo xamante ni bis bu am solo la ci yoon wi, bis bu rëy, bis bu sun borom dëxëñ lu bare bari, ngir bis boobu yi la Sëñ Tuubaa fanaan si ci dëkk bii nga xamante ni képp ku ko bëgg a siyaare fi nga koy fekk. Inna allazina sahidu fil maaraka mujahidina kullu abin musrikin liya nawalun kulluhum yaxbitu nii wa kullun saairun li watani. Fii la Sëñ Tuubaa dëkk. Mi ngi koy fàttali ñëpp. Tey dénkaane nag mboolem li nga xamante ni moom la waa santé di digle, ñu sàmmonte ak moom, waaye nu wakkilu ci Yàlla te bàyyee ko suñ bopp te doyloo ko te xam ne li Yàlla namm rek loolay am, waaye li nu digal nu sax ci te fas ko yéene jëfe ni nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi bëggee. Ñuy def tawassul ci jëmmam ak barab bii mu toog ak ñi mu wuutu ak ki tax muy woote ak kii ko fi nekkal, suñ borom jële fi mbas mépp, jële fi yépp jafe-jafe, indi fi naataange, barkeb Sëriñ Tuubaa.
Allahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.